Salaam sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu wér. Bon, tey nag dañuy ñëw wax ci kaawu Cheikh Omar Diagne. Mu nekk loo xamante ni cas bu critique, critique dans la mesure où ñi la war a sàmm, ñi la war a fompal say rongoñ, ñi la war a aar, ñoom ñoo lay jooyloo, ñoo lay dugal kaso. Moo dal Cheikh Omar Diagne. Est-ce que le fait de relater les faits, li nga xam ne moom nga gis ne ñii ñooy représenter Sénégal sur ce domaine, nga ñëw ne ñii li la ñuy def, mais nit ki ñëw weddi loolu ba pare saaga la ne la amul, te loolu Sénégalais yëpp teg nañ seen bët. Mais li may wax rek du sax dem ba waar la ñu war a wax, mais justice bi nga xam ne dañ leen di utiliser comme bras armé de l'exécutif, de législatif, maa la mën, maa la ëpp doole, dama la koy won. Tey jii ñun justice bi nga xam ne ñun moom la ñu fonk, justice bi nga xam ne tey jii bu fekkee ne rongoñu baadoo la waruta buy toxu, ñoom ñoo ko war a fomp, parce que bu boobaa nañ xam ne ñëpp ñoo yem ci aux yeux de la loi. Mais tey lan lañ gis? Le contraire. Nit koo xamante ni nii maanaam saaga na nit en direct, nit ki delloo ko ko, te nit bu la saagee boo kii da nga ko war a delloo pour mën a bokk. Bu fekkee ne amoo hauteur pour bañ a mën a muñ bàyyi mu jàll, bu la neex nga delloo ko, parce que nit ki moom moo la njëkk saaga. Wala dëkk bi dañ fiy tere nit koo xamante ni ku saaga dañuy bañ ko ku la ko delloo. Ça, c'est inadmissible. Man, je ne peux pas comprendre les non juges qui veulent être indépendantes. Justice sénégalaise bi nga xam ne dafa bëgg indépendante, loolu kenn mënu ko comprendre, kenn mënu ko cautionner. À chaque fois ñu leen di jàpp di leen utiliser comme de la merde. Te tey ñoom ñooy toog tey jii naan non, justice bi dañ ko war a def nii wala justice bi dañ ko war a def nii. Te ñoom seen bopp ñoom ñooy rabaisser seen bopp, ñooy bàyyi ñu leen utiliser. Amuñu benn caractère. Sunu justice bi ñi fa ñu bëri dañoo ñàkk caractère. Te tey Sénégal bu fekkee dina tàkk, comme li ñuy wax rek, justice moo koy njëkk taal, parce que kumba am ndey, kumba amul ndey, tant que jeexul ci Sénégal fii nii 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 nii, dëkk bi moom bul sonn, tôt ou tard ça va brûler. Te ñan ñoo koy taal? Mooy justice. Te bu tàkkee kenn kenn ci ñoom du rëcc, parce que bu boobaa tey jii nii xam nga li ñu naan dëkk bu ñuy recommencer defaat ko à zéro, ñoom ñëpp ils seront foutus dehors, parce que nañ xam ne ñoom defuñ seen liggéey. Te lan moo gën a metti ci nit? Nga dem ba tëdd sa néeg, toog ak sa njaboot, xam ne yow mii defoo sa liggéey, te ëllëg say doom mën nañ subir les mêmes sorts, parce que amul dara loo xamante ni Yàlla may na ko nit mu éternel. Cheikh Omar Diagne, c'est un homme brave, nit koo xamante ni nii maanaam dafay def ay recherche, ñëw di wax ak nit ñi. Dëgg nag neexul, Sénégal neexul waxee. Nit mën nga bañ a partager ak moom opinion, mais tey loo xamante ni da ko wax mu nekk dëgg, wala mu nekk loo xamante ni c'est historique, wala loo xamante ni dañ koy relater sur les journaux, ñëpp xam ne lii moom moo nekk, y a pas de crime à cela en fait. Parce que nit fi ñuy xamee ne nit mooy fi ngay amee hauteur. Te jàpp naa ne ñun ñi ñuy diriger amuñu benn hauteur. Ñoom ak ay xamal naan mbaam ñooyam, ñoom mbaam ñooyam, amuñu benn hauteur. De ce fait nag man maa ngi wax gars yi am sànn ànd sàmm jikko yi, nañu génn jàppale Cheikh Omar Diagne, parce que il le mérite. C'est une personne boo xamante ni il se bat pour tout le monde en fait. Il se bat pour la religion, il se bat pour jikko yeeg yëpp, kenn du ko ci jiitu. Te c'est une personne très réfléchie, c'est une personne très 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 réfléchie. Peut-être nag y a des choses yoo xamante ni nit mënu see d'accord ak nit. Ku nekk mën nga garder sa dëgg, te teewul nit dina am dëggam. Loolu gis-gis la fi ngay taxawee. Man mën naa jàpp ne man kat tey jii nit mën na ma wax lii, ma jàpp ne li mu may wax ni arrangé wu ma, mais damay jàpp ne am na dëgg, comme man li ma ko mënti wax am na dëgg. Nañu teg suñuy divergence de côté, parce que bu ñu amee suñuy divergence nañ ko régler entre nous. Mais ñi ñu jiite nii ay golo lañ, te xamuñu fan la ñuy jëmee ëllëg, xamuñu fan la ñuy jëmee ëllëg. Tey Cheikh Omar Diagne la, suba keneen ku génn tamit dañ koy def les mêmes choses, te bu boobaa kenn du wax kan la ñuy utiliser la justice. Gis nañ fi affaire Adji Sarr ak kenn xamul, ministre de la justice ak nu mu tudd Cheikh procureur de la pour la République, ñoom ñëpp ñu génn di indi ay problème ak Sonko. Tey jii bu ñu bàyyee mu jàll, notre Sénégal sera gâté encore une fois, te nit ñi dinañ nekk di indi ay problèmes yoo xamante ni kenn du xam fooy jëm. Sénégal nag bu tàkkee ñun ñëpp la tàkkal, donc on a intérêt à ce que ñu préserver ko. Sama gars yi, maa ngi leen di jaar ba beneen, jaajëf.